Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yu tedd yi topp seen télévision Mafatihul Bichri, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Ni ngeen ko xamee, ci suba ba léegi noo ngi ci màggal gi nga xam ne moom lañuy defal waa barsàq yi ci kër gu mag Njaareem, muy dëkkandoo sëriñ bi mag bi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéeyam bu tedd bi, te seen njaboot gu tedd gi nga xam ne ci seen loxo la ñu jaar, ñu yar leen, defar leen bañ mel ni ñu war a mel. Bu bis bi ñëwee, 15 fan ci weeru rakkaati gàmm, ñu fi daje di leen ñaanal, di jàng alquran, di jàng xasaayit, def salaatu ala nabi, def ay bernde ak di waxtaan ak fàttaliku seen melokaan yu tedd yooyee. Ñoo ngi ci jotaay bu tedd boo xam ne nag at mu jot dinañ ko baaxoo ànd ak yéen. Ñoo ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu seqal jotaay bi. Soxna Ami Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada mi ngi ci jotaay bi. Soxna Kunta Mbàkke mu Cheikh Mouhamadul Fadal mi ngi ci jotaay bi. Soxna May Ñang, soxna Ami Seex mi ngi ci jotaay bi. Waaye soxna Maam Jaañe Bousso mi ngi ci jotaay bi. Soxna Sey Mbàkke mu Cheikh Mouhamadul Mourtada mi ngi ci jotaay bi. Soxna Asulo moom Cheikh Mouhamadul Mourtada mi ngi ci jotaay bi. Soxna Maam Bousso Lo Cheikh Mouhamadul Mourtada mi ngi ci jotaay bi, ak soxna Muslim Mbàkke mu Cheikh Mouhamadul Mourtada, ak soxna Jobbe Diop, ak soxna Lotu Diop, soxna Anta Gueye Diop, ak soxna Ndey Lo, ak soxna Maam Bousso Lo. Waaye noo ngi bàyyi xel bu baax soxna Maam Anta Mbàkke moom soxna Maymunatul Kubra, moom itam ku jàpp ci liggéey bi la at mu jot, doon teewul ci jotaay bi, ak soxna Maam Bousso Tamba mu Cheikh Mamadou Fadal, ak soxna Ndey Jóob Jóob, ñu ngi koy ziare baax moom itam. Di ziare baax soxna Aminta Diop ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi. Xam naa dañuy jox soxna Amilo moom mi nga xam ne soxna Aminta Lo dañuy ànd ak moom ci jotaay bi, mu ñuy fàttali mag yi barsàq yooyee ci seen melokaan yu tedd yooyee. Ñu fàttali ne jotaay bi ñu nekk mooy barabu soxna maam Faati Mbàkke mu Cheikh Modou Moustapha, soxna maam Faati Mbàkke Mariama Lo. Naga ni daaw moom noonu noo àndoon jotaay bi, mu ne ci kaw suuf. Ren ji Yàlla dogal mu jiitu ji. Ñu ngi koy fàttaliku bu baax, di ñaan mboolem sang yi nekk jotaay bi ñu fàttaliku ci ay ñaan. Kon dañuy jox rek soxna Aminta, bu ko defee incha Allah muy ñëw ñu ci waxtaan woowu nga xam ne daana ko ànd ak ñun. Bismillah.
Wajal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Ñu ngi nuyu kilifa yi toog di sang yu tedd yi nga xamante ne njabootu Sayxul Xadim lañu. Di ñaanal Sëñ Muntaxa moom Cheikh Mamadou Bachir, Yàlla guddal, dollee guddal aw fanam te wéral ko ak mboolem njabootu Sayxul Xadim gépp. Duma lim ndax boo limee xëy na dana xaw a jël ab temps. Kon ñi ngi leen di siyaare, di leen ñaanal yéen ñi nga xamante ne bis bi rek moo leen yëkkati, bis bi rek moo leen ñor, ba bu dikkee ngeen bàyyi ko ci seeni kër dikk ànd si ak ñun waa Njaareem bis bii. Nun de am nañ mbégte loolu ñun waa Njaareem, ndax nag bis bi Njaareem rek lañ koy mën a askanale, ndax Njaareem la pàkk bi nekk, Njaareem la soxna yu tedd yooyu li ci ëpp dëkkoon. Kon dañ naan bisub waa Njaareem la. Waaye li muy doon doon bisub Njaareem nag, bu ngeen joxul woon ndigalal nu ànd ko ak yéen, joxuñu leen woon ndigalu, amu leen woon ndigalul taxawal bis bi, bis bi du mën a sotti. Kon noo ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di leen ñaanal, di taasu ci seen barke. Bis bii ngeen taxawal te dara waralu ko nag lu dul fàttaliku soxna yi tedd yooyu nga xamante ne ñoo nekkoon ci war barab bu tedd bii ci wanagu Sayxul Xadiim, ngeen sàkkal leen bis di leen fàttaliku. Yal na yàgg, yal na sax. Ñoo ngi koy ñaan bu baax, di ñaan yéen itam sang yi ngeen ñaan ko bu baax, ñu yàgg koo taxaw, yàgg koo taxawal, ndax ñoom ñooy ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla danoo waroon sax weer wu dee ñu leen ñu wutal leen bis. Jaadu woon na, ndax kenn deful lu ko gën a rëy ci ñoom, ndax ñoom ñooñu kat ay royukaay lañ yoo xamante ne képp koo xamante ne jaar nga ci seen barab bii, bokk ci ñi nga xamante ne dañ laa yoroon ci ak néeg bu mu mën di doon, ndax ay néeg la, foo mën di nekk rek ab royukaay nga fay doon. Foo mën di nekk it danañ xam ne yow mii fi nga jaar bokkul ak ka fa jaarut. Kon loolu it ak jagle la goo xam ne Sayxul Xadiim moo ko def ci soxna yi, defal na leen ko. Ñu ngi ñaan fu fi waay nekk, boo génnee rek danañ xam ne fii nga yaroo wala jaar nga fii. Mu doon nag xëy na mbooloo moo xamante ne ay Équipe liñ naan ay kuréel kuréel yi fi jaar jàll, yoo xamante ne nii xëy na xam nañ ñii waaye xamuñu ñii. Man li ma xam rek laa xam ak ñi ma tombeel, waaye am na ñoo xamante ne sax xëy na man xaw ma leen. Kon nag bis bi nga xamante ne moo leen ñor ba tax ngeen dajaloo, dajale seen alal, dajale seen lépp, ñëw teew ngir bis bii, yàlla na ngeen ko yàgg taxawal ci barkeb soxna yu tedd yi, te Yàlla taas ñu seen barke. Waaye nag toujours damay wax ne nañuy fàttaliku ne ñi tax ñuy taxawal bis bi, fa ñu tegoon seen tànk ak la ñu daan def ak jikko ya. Damay wax ne man at mu jot dañoo waroon a jël benn jikko ci ñoom jàngale ko. Buñ ko jàngalee, kenn ku ci nekk yóbbaale jikko boobee, nga fas yéene nag ne man kat jikko bii nga xamante ne dañ ko waxoon mu dañ ko wax mu nekkoon ci soxna yu tedd yooyu, naa jéem a roy, ndax kenn mën leen a dab, kenn mën leen a niru, kenn mënta doon ci ñoom ab royukaay, waaye sañ ngaa nag bëgg lu baax ak roy lu baax. Kon jikko la ñuy wax, te it moom la ñuy taataan seeni jikko. Ñuy ñaan kenn ku ci nekk nay fàttaliku ne man kat jikko ji ba ma fa nekkee nangam ak nangam ak nangam li la bokk na ci seeni jikko: jaamu Yàlla, bëgg Sëñ Tuubaa lool, nangoo jaamu Yàlla, nangoo julli, nangoo taxawal julli. Bu ñu waxee julli nag, du julli juróom rek. Dañ doon jóg di julli julli juróom, di jóg ci guddi yi di def seen nawaafil, di jàng alxuraan, di jàng xasaayid Seexul Xadim. Ci loolu lañ nekkoon. Kenn it mës sa gis ci ñoom benn tànk boo xamante ne jéggi nañ ko mu jëm ci wàllu àdduna. Dañoo dëdd woon àdduna, won ko ginnaaw. Li doon seeni jikko daal, loolu bokk na ca: jaamu Yàlla, jàng alxuraan, jàng xasaayit, yar seenu njaboot, bëggante, soppante, yéeneente jàmm ci seen biir. Kenn ku ci nekk daa wooyee sa morom leen lu sandey te foo ab cër fi la mën a yem. Kenn ku ci nekk boo masaan jënd sax piis boo xamante ni da nga ko jënd te sa morom gisu ko, da nga dem ba ca moom nga won ko ko, ne ko lii laa jëndal samay gone. Su ko defee da cay kontaan, boo liggéey bu ko jekkoo day dem jëndale ci ay goneem. Wàllu ñam ak wàllu joxe nag moom kenn dëbbu leen ca, ndax lépp luñ masaan am rek bokk nañ ko ak koñ bi, bokk nañ ko ak bokk yi, bokk nañ ko ak taalibe yi. Lu ñu masaan am ci wàllu njël, bala ñu ko dugal fenn, danañ ci sédd ñi nga xamante ne ñoom lañ dëkkal ci koñ bi. Doon nañ daal ay royukaay yoo xam ne lépp lu lislaam santaane wala lu alxuraan tudd ci jigéen ju baax, boo demee fekk moo ca ñoom. Kon ñooñu mooy ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wooye ahlu barsax. Ahlu barsax, barsax man da toujours dañ ma koy laaj, suñ ne sa daara ji fu mu nekk, ma ne mi ngi ci keesu waa barsax. Ñu ne yow kat kon xanaa barsax moom mooy lan? Ndax barsax ñoom lañ ci xam mooy ñi nekk diggante ñi nekk alaxira te yowmal xiyaam jotagut, ñooñu la ñuy wooye waa barsax. Ñii nag li tax ñu di leen wooye waa barsax mooy dëdd gu ñu dëddu àdduna, dolli koo dëddu ginnaaw Sayxul Xadim, bëgguñu ci àdduna dara, xooluñ ci àdduna dara, won ko ginnaaw. Loolu moo taxoon ñoom ñu di leen wooye barsàq. Dafa am sax ñoo xam ne ñi dañ leen di roy léegi, bu nit ki xëy na ci ni ma ko waxee, bu kilifaam làqoo mu ne damay barsàqu. Waaye barsàq ñi nga xamante ne soxna yu tedd yi moom lañ doon barsàqu bokkut ak jigéen ñi léegi yi nga xamante ne noonu la ñuy barsàqoo. Loolu yi nañ ci bàyyi xel bu baax, ba turu barsàq bi nañuy xam li ko waral ak li tax ñu di ko def. Loolu daa jar a xam. Ahlu barsàq duñu ay ñoo xamante ne rek fu nit tëbee rek ne damay barsàqu. Bu fekkee dañuy roy tur wi nag ci ñoom itam, nañu xam ne lañ ñooñ fañ tegoon seen tànk ak lañ doon def, ñoom mënuñu ko. Kon loolu itam nañ ci bàyyi xel. Ñoom daal ay royukaay lañu ci col gi, surtout col gi. Man damaa fekke, kenn du ma nettali. Danañ woddoo ñaari kumba lañ daan wax sax, mooy ab sër, sol ab camisole, teg ci ab mël fa. Kon kooku lislaam la mu santaane, te mooy xar kanam bu feeñ ak ñaar tigu jara. Ci loolu lañ nekkoon. Daawuñu génne nag di taxawaalu, daawuñu génne di taxawaalu de, lu dul lu ñor loo xamante ni luñ mënta bañ doxi la, ñu dem doxi ko delsiwaat. Waaye génn di taxawaalu wala tabarrujna tabarrujal jaahiliyatil uulaa jooju alxuraan di wax, ñoom fekk na leen ñu pare ca bu yàgg, fekk na leen ñu pare ca bu yàgg. Mosuñu koo doxe, mosuñu koo waxee, mosuñoo nekk ci lenn lu neexul Yàlla ak lu neexul Seexul Xadiim. Kon ñooñu mooy ahlu barsàq. Kon nag noo ngi ñaan ci jotaay bii, sët Seexul Xadiim yi fi nekk, Nan ñu ñaanal màggal gii ñu yàgg ko màggal. Te ñaan itam ku fi nekk nga ñaan, aj joo fi indi yal na ko Yàlla faj.
Axusu billahi samil alim mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Laqin lisaani waxlulan minhul uqad wajalhu shakiran wa zakiran abad. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare njabootuk Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo daje fii tey di màggal bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku soxna yu tedd yooyu nga xam ne sëriñ bi leen dëkkoo woon, sun borom tànnal ko sëriñ bi, mu dëkkoo leen fii ci Buqaatul Mubaaraka. Seen njaboot gi nga xam ne moom lañ yore woon, maa ngi leen di nuyu, di ci jiital sëti Sëriñ Tuubaa yi fi nekk, soxna Seynabu Mbàkke moom Sëriñ Basiiru, ak soxna Maymunatu Ñang moom soxna Ami Seex, ak soxna Kunta Mbàkke moom Sëriñ Fàllu, ak soxna Ami moom Seex Murtada, ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoo fi yaroo, soxna Maam Jaañe ñoom, soxna Maam Busaloo ñoom ñu ngi nii, waa kër Seex Murtada di ñu ngi nii, soxna Asuloo ak ñëpp ku lim doo matal, soxna Seynabu Mbàkke. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di leen ñaanal, di sàkku ci ñoom ñaan. Li xam ne li nu dajale fii mooy soxna yu tedd yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dëkkoo woon, seen njaboot yi dajaloo fii tey jii di leen fàttaliku, ndax fàttaliku nit ku baax, jàngat ay jikkoom, ñi ko xamul woon xam ko, ñi xam itam gën a dolliku. Loolu rek lañ jublu ci bis bi ak di leen ñaanal Yàlla taas na seen barke. Ndax kat ay soxna lañ woon yoo xam ne fàddu nañ, fàddu nañ, fàddu nañ sunuy bët, waaye nag fàddu guñ sunuy xel. Ndax njaboot gaa ngi nii tubaarkàlla fi la ñu yaroo, te itam seeni jeexital a ngi ci njaboot gi. Ndax liñ leen yare woon rek, ni ko soxna Kunta waxee léegi, loolu rek ci lañ nekk. Kenn ko ci fekk ci këram it, da nga fekk jeexitali yar ba nekk ci moom. Ñooñu nag kenn mënu leen a roy. Xanaa li soxna Ami Lo wax léegi ne bu doon at mu jot ñu jàngat ci wala weer wu jot ñu jël benn jikko jàngat ko, waaye ku am ca ñoom benn jikko rek man koo dunde. Waaw, ndax li jiitu si seenu jikko mooy ragal Yàlla. Ñu amoon imaan lañ, ragal sun boroom lool, di jaamu Yàlla ci guddi yi ak ci bëccëg yi, ni ko soxna si waxe léegi ci uxal bukaa u, ni ko sëriñ bi waxe, dafa mel ne bi muy jàngat xasida googu, ñoom ñooñu la doon wax. Kon ñooy mag ñoo xam ne sëriñ bi nee na: "Haa in ala faqdi saadatin la sina ma daw fi maa ma daw min saxiraatil ajibaati." Ñooñu kon fàddu nañu, waaye nag seeni jeexital a ngi fi. Kon ñu roy leen ci jaamu Yàlla, kenn mun leen roy ci jaamu Yàlla. Dañuy jaamu Yàlla ci guddi yi ak bëccëg yi, di naafila ci guddi yi ak ci bëccëg yi, di woor weeru koor yi, am jikko yu rafet, makaarimul axlaax yoo xam ne sun borom moo leen ko jagleeloon, muy taxsiis yoo xam ne yi sun borom moo leen ko jagle, ndax ku mel ne ñoom kenn mësatoo koo gis, gisuñu ko woon ca ba woon te gisatuñ ñu ni mel, ndax sëriñ bi kenn la woon te ñoom it ñenn lañ woon. Kon nag roy leen rek moo fi des. Lu nit baax baax nag, sañees na koo roy. Kon boo ci amee benn jikko mu doy, boo ci amee ñaari jikko mu doy. Ñoom nag suñu borom leen ràngoon lépp, ndax ak jagle la woon ci ñoom. Ndax kenn mun leen a jot ci muñ, kenn mun leen a jot ci jaamu Yàlla ci guddi yi ak bëccëg yi, ci rafetal, ci bëggante, ci teg seen tànk ci ndigalul sunu borom. Lépp lu sunu borom digle, mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu rek, fekk nga leen ca. Te lépp loo xam ne tere na ko, kenn musu leen caa gis. Gëm Sëriñ Tuubaa ak bëgg ko, kenn mun leen cee jot. Ndax dañoo jaayoon seenu dund, seen àdduna, jaay ko seen, jënde ko seen alaaxira. Xooluñu woon dara àdduna, àdduna lañ tegoon ci seen ginnaaw loxo. Doxuñu dara ci àdduna, bëgguñu dara ci àdduna. Lépp lu sunu borom digle rek ña nga ca. Seen xar kanam yi rek nga mas a gis ci ñoom, boo leen gisee ak seen reetaan yu neex yi, macha Allah, na ma ko waxee woon barki démb. Ñuy nit ñoo xam ne ñii dañoo mat ci jikko, mat ci jëmm, mat ci lépp. Kenn bu leen gis ba xebet ci ñoom leen lu mu mën a doon rek, àdduna wax ñu ci woon dara. Kon nag ñoom kenn mënta jàngat seeni jikko ci ragal Yàlla ak gëm ko ak sopp Sëriñ Tuubaa ak jikko yu rafet. Kenn mënta jàngat seeni jikko. Yar seen njaboot gi, njaboot, yar bu rafet, ndax kenn ku ci nekk benn néeg nga yaroon sa njaboot. Te ñoom ñëpp ñu ngi nii tey di ay seede. Kenn mus sa xuloo, kenn mus sa xeex. Ñoom njabootu Sëñ Tuubaa gi gépp ñoo bokkoon ay néeg. Soxna May mi ñi mu dendal ñoo bokkoon benn néeg, Maam Busaloo mi ak Maam Jaaña ñoo màggandoo ba demandoo kër. Kenn mus la àtte xeex. Boo duggee néeg say maam Say Mbàkke moo noonu. Kenn mun leen a jàngat, kenn mënta lim ñëpp. Waaye ñoom ñëpp daal ñoo bokkoon méthode bu ñuy yare seen njaboot, ñoo bokkoon jikko, bokk bëggante, kenn du sàllalu sa morom, genn kàddu la ñuy am, genn kilifa la ñuy am.
Ku wax kenn du ca teg baat, yére sax ñoo koy bokkule, seen njaboot yi ñooy bokkule sax yére. Kon nag ñooñu ñooy ummahatul muridina, ñooñu dañuy ay royteef yoo xam ne xanaa ñu sax dàkk di leen roy rek ak di leen ñaanal ak di yàgg di fàttaliku bis bi, di leen sant bu baax nag, di wàcce kàddu yi foofu, ndax lu dul doy moom loo ci wax mu doy, kenn mu leen a jàngat, kenn mu leen a jàng. Jërë ngeen jëf.